Bismillah, bismillah, inna waliyallah. Mu ne waman xalita, ku juum, fil qiraati, ca njàng ma, bi kalimatin, ci benn baat, min xayril quraani, ci lu bokkut ci alquraan, sajada, na sujjóot, ba'da salaami, ci gannaaw sëlmal. Koo xam ne dangaa juum ci bi ngay jàng alquraan ji ngay jàng, nga juum yokku ca ab baat boo xam ne buñ xoolee ci kaamil bi baat bi nekku ca. Dégg nga, baat bi buñ ko xoolee ci kaamil bi yépp duñ ca fekk baat bi. Kon yokku nga ci li ngay jàng loo xam ne bokku ci alxuraan, ak donte ne sax mën naa am baatu arab la, mais nag amut ci kaamil bi, parce que am na ci baat yoo xam ne baati arab la te amut ci kaamil bi, loolu bari na. Waaw, lu mel ne xalita bii rek, dégg nga, yaakaar naa teewluwuma fu mu nekk ci kaamil bi, dégg nga, waxuma nag amu ci, parce que kaamil moom daa yaatu, dégg nga. Léegi waman xalita, par exemple, yow da ngay jàng juum yokk ko, bu ñu xoolee baat bi fekkuñ ko ci alxuraan, dañ naan yow da ngaa yokk. Bu dee da ngaa juum, da ngay sujjóot ba'da salaam parce que da nga yokk. Wa in kaana, nem nekk na nag, min alxuraan, di bokk ci alxuraan, falaa sujjóota, déet ab sujjóot, alayhi, di ci war, illaa an yataxayyara, ndara bu dafa soppi, al lafzu, baat ba, aw yafsuda, wala mu yàq, al maana, maanaa ba. Kon bu boobaa fa yasjudu, dana sujjóot, ba'da salaam, ci gannaaw sëlmal. Bu dee nag baat bi buñ ko xoolee dafa bokk ci alxuraan, kon bu boobaa sujjóot waru ca. Waaw, garaawut, donte ne yow fi nga ko dugal bokkut foofa sax, waaye mi ngi faneen daal ci kaamil bi. Waaw, ci kaamil bi la bokk, bu boobaa garaawut. Fa mi garaawe daal mooy yow baat bi da nga ko taxyiir, maanaam ni mu waroon a doone da nga ko changé, nga tudde ko naneen. Waaw, yow yokkoo de, déedéet, jëmmi baat bi wax nga ko, mais da nga ko changé. Par exemple, ñiy jàng iyaaka iyaaka, yow nga jàng iyaaka iyaaka. Waaw, dañ xam dañuy jàng iyaaka naabudu, ii la ñu war a wax, i ay iyaaka. Yow boo jëlee daal ni iyaaka, yow wax nga baat bi de, mais baat bi ni waxoo ko ni mu doone. Wala alhamdu, dañoo war a jàng du, dafa am ñoo xam ne fi mu ne nii alhamdu la ñuy jàng, ndu, te ndu amul ci arab. Kon yow wax nga baat bi, mais baat bi da nga ko changé. Dégg kon comme yu demee noonu. Voilà, iyaaka naabudu, naabudu, am na ñoo xam ne dañuy jàng naan naabadu, iyaaka naabadu, badu naabadu amul ci alxuraan. Dégg nga, jëmmi ba tey baat bi wax nga ko de, mais da nga ko changé. Lafzu bi boo ko changé rek, maanaa bi yàqu, day changé, parce que iyaaka yow kese, na'budu la ñuy jaamu. Boo ne ko iyaaka iyaaka, waxoo ii, da nga ne iyaa. Kon bu waa yow sab jant, yow yàlla, na'budu la ñuy jaamu. Te xam nga loolu kenn xamul mooy lan. Moo tax mu ne aw yafsuda, wala mu yàq, al maanaa, maanaa ba yàqu, maanaa ba yàqu na. Kon bu waa fa yasjudu, dana sujjóot, ba'da salaam, gannaaw sëlmal. Bu ne loolaa ci xew moom, da ngay sujjóot ba'da salaam. Wa man naxasa, ku gëmmentu, fi salaat, ci julli, falaa sujjóot, dina am sujjóot, alay, di ko war. Wa in saqula, neem diis na nag, naw mu xoo, nelawam ya, ahaada, na baamu, asalaatu, julli ga, wal wudoo, ak njàpp ma, ñaar yëpp sax kay. Gëmmentu ci julli moom di jaayaxu nii, loolu yàqut julli, bu dee ne yow yaa ngi xam, yaa ngi yëg daal. Waaw, waaye bis boo demee ba nga xam ne yëgoo, yow nga xam ne yow imaam mën naa sujjóot bu yàgg, yow yëgoo ne sax imaam sujjóot na, wala ñun niñ daan def bi ñu nekk daara ji, nga xam ne léegi imaam day dem ba ne asalaamaaleykum, léegi ñu tëdd foofu di nelaw rek. Déedéet, kooku waxuma la, maanaam ñun bu ñu daan sujjóot nii, bu ñu sujjóotee, waaw, mën nañoo sujjóot, imaam siggi ba taaya ba ne asalaamaaleykum, te ñun sax duñ ko yëg, dégg nga. Wala fi ñu toogee nii di taaye nii, ñu jeexu nelaw bañ ne asalaamaaleykum, duñ ko sax yëg. Waaw, loolu moom boo ko defee, waxuma la julli ko, waaye njàpp ma sax danga ko war a baamu jiwaat. Wa aninul maridi, wonkuk aji tawat, muxtafaru, lu ñu jéggale la. Koo xam dafay julli di tawat di onku, onk yooyu muy def noonu, loolu dañ ko jéggale, garaawut daal, voilà, jéggale nañ ko.